Nuxayyikum bi taxiyat al islam wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu delluwaat di santat Yàlla, sant soo xam ni ak tàmbale moom mënees nañ koo dat, waaye ak jeexital bi kenn mënu koo xayma fa mu yëm. Moo tax xamdan lahu bi tulu'i shamsi maghribina, nga xam ni jantub jant yi bi nga xam ne moo feeñ ci maghribana, si nga xam ne mooy suñu sawu jant, nga xam ni foofu shamsi sumusi boobu mag mi jublu ci li nga xam ne mooy jant ga, waaye ka nga xam ne moo war a feeñ ci sawu jant ki ñëpp doon xaar muy Maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam, moom la la bëgg a wax. Ndax ku baax ki Xaadim Rasul dafa wax ni innal kawaakiba yuxfiha sinamaarun, nee na biddéew buy leeral dib leeral dib leeral dib leeral, nee na jant bis bu fekkee rek biddéew kenn doot ko gis. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu wax ni waxtu bii ñuy wax dañ naan biddéew yi dem nañu. Déedéet, biddéew yi ci jamono ji may wax fa ñu taxaw mosuñu foo déplacé wu. Jant buy génn, leeraayu jant bi mooy nëbb biddéew bi. Jant bi buy suux moom ñu mën koo gis nag ak leeraayam, waaye ñoom fa ñu nekk ba tey foofee nañu nekk. Kon nag ñu sant Yàlla mi nga xam ni niñ ko tàmbalee ci bisum lundi ba ak si bisum yowmul jumaa tey jii. Kon dañuy jàpp ni bu Yàlla barkelee ñu def tafsir bi tey encore mooy suñu première partie ci weer bu tedd bi. Niñ ko tàmbalee it Yàlla nañ ko teeree. Ñi koy teewlu ci jotaay bi nii jaxratan mubashiratan ànd ak waa Lou'Bess TV nga xam ne ñu ci liggéey lu am solo, ndax jotaay yi ba ñu tàmbalee ba tey seen àllin mii toog technicien ak Seydi Hassan ak Abdoul Aziz, gis ngeen saa yu noppee rek ñoom ñu ngi koy jël automatiquement, ñàkk nelaw. Kii def naa biig ci guddi lu mu guddi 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 ñu ngi jokkoo maa ngi moom, mu may xamal ni kat mbir bi maa ngi koy def montage ngir ñu mën ko wasaare. Kon nag bëri na jaamu Yàlla xam ne ñu ngi ciy barkeelu. Bu ko defee rek képp koo xam ne da nga dem ci YouTube, boo tàppee Lou'Bess TV rek jotaay waxtaan ba da nga ko fa am, muy waxtaan bu am solo. Ñoom it di leen wax jaaraama, ndax yombul ku yor lii bis bu jot mu bàyyi itteem bàyyi soxlam. Bu ñu ko tàmbalee ba tey daanaka léegi sax ñun dañu ñëw fekk ko sur place, mu toog fee julli di tasab. Kon sant Yàlla. Mag ñi nga xam ne ñoo si ànd ak ñu dañuy wéttali ba tey, ñu leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla yan Yàlla barkel jëmm yu tedd yi nga xam ne saa su ne ñu ngi fiy jokkoo ak ñoom di xàmmee ak ràññeel seen kanam ci jotaay tafsir Quran bi, donte mënee suñu tudd tur ku ne, waaye di sant ñëpp ak di gërëm ñëpp. Ñi nga xam ni ahlu bayti rasul, sang yi nga xam ni ñu ngi seen biir kër, ci biir néeg ya, ak suñu yaay yi ak suñu umpaañ ak suñu mag ñi ak ñi nga xam ne am nañu ngànt ngir ñëw, waaye ñu ngi taataan ci jàkku Seydina Isa ci rajo yi fa ñu nekk toog di taataan tafsir bi it, yàlla na Yàlla barkeel leen. Yomb na suñu boroom muy boroom mën-mën, yàlla na Yàlla yombal lépp. Tey mu mel ni nag ñu ngi jël saar bi nga xam ne mooy suratul infitaar. Suratul infitaar moom it ba tey dalay wax ay mbir yoo xam ni dafay jokk ci bisum pénc, waaye bu ñu jugee foofu dana la xamal yow doomu aadama ana lan ak sàggante nga am ginnaaw Yàlla ci saar yi nga xam ne moo fi jiitu, xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na la ko ci li nga xam ne xabban wa nabaatan jannaatin alfaafan yépp mu defal la xéewal yooyu. Waaye yemul ci loolu, mu ne xéewal yooyu defal naa leen ko yéen mataan lakum wa li an'aamikum, muy xéewal yoo xam ni yéen a ngi ciy bànneexu, yéen a ngi ciy bànneexu. Misaal bi ma la si mën a jox boo xam ne moo gën a gàttañ la ko, nga xam ne doomu aadama bu ne war naa toog di sant suñu borom, war naa góorgóorlu jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla joo xam ni dafay sonn lool, te bis bu jot war naa xeeb lu muy jaamoo suñu borom. Ndax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, maam Limaamu nee na di nga gis koo xam ni day dem bay tabbi fi nga xam ne mooy àjjana toog di rëccu. Kii dem àjjana ëllëg yomal qiyaamu day rëccu, asuma la nag koo xam ni demul àjjana. Mag ñi ne ko waaw, Yow sanga bi, nit nan lay demee ba war a dugg àjjana, xam ne àjjana ji moom la ñëpp di xëccu, muy dem dafa tàbbi toog di rëccu? Mu ne rëccu tem xam ngeen mooy lan? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kookee day tàbbi àjjana toog di regretter lima lam yakun xarisan alayhi. Mu ne lan moo tax ba ma nekkee ci àdduna samay heure yépp duma ko def di gën di jaamu Yàlla? Ndax àjjana yi tamit bokkul de, àjjana yi bokkul. Ndax àjjana yi am na àjjana joo xam ni foofee foofu rek jaamu Yàlla dëgg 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 moo la koy mën a may, fa Mam Limaamu nekk nga mën faa nekk. Am na foo xam ne nag di nga tàbbi de, waaye doo àgg fa nga xam ne foofu ko war a mën a am. Boo ko bëggee xam, xew-xewu appel bi rek dala koy misaal. Xew-xewu appel, da ngay dem kër benn sanga, am na ñoo xam ne ñu ngi leen tëj ci mbedd ba, am ñu nekk ci ëtt bi, am ñu nekk ci salle bi, mais am na ay homme de personnalité yoo xam ne ñoom salon ba nga xam ne mooy salon d'honneur yi, ñoom ak sang bi rek ñoo fay nekk. Boo benee boo ñëwee bëgg ñu ne foo jëm, nga ne ah damaa bëgg a toog, ñu ne ah fii kilifa yaa fi nekk de, demal nga toog nee. Noonee nga koy gisee ci àdduna, noonu la amee exemple fa nga xam ne mooy pays ba, pour ñu mën ko gën a jàppandi ci compréhension. Xéewal suñu borom yi yaatu na, Baye Daouda. Misaal bi jarul tari alquran, jarul tari aaya ak xadis. Man mi toog ak yéen ñi toog fii ak mbooleem koo xam ni ci waxtu bi yaa ngi ñuy déglu, xoolal sa jëmm, yére bi nga xam ni moom nga sol, fan la jóge? Ci garab wëttéen. Garab wëttéen nañuy jël ay nit ci hectare bu yaatu, ñu jël xobu wëttéen yi di ko dajale. Bu ko defee ñooñu dañuy takk genre peñe seen dënn, jël wëttéen bi di dugal ba mu fees, ñu yóbbu ko ci usine, boole ko tàllal ko, mu daal di tàllaliku dem ba nekk lu dëgër. Jël wëttéen boobu nag créé ci li nga xam ne mooy mbubb, mbasin riche yeeg jesneer yeeg ñoom seen ñëpp fa lay bàyyi ko. Xoolal ma lii téere bi ñu génnee ci ay daamine yu rafet. Waaw, nga xam ne yére simple ak yére daamine ak façon daamine bu nekk, tailleur bi da ci am xaalis boo xam ne inna maa la tudd. Xam nga Yàlla moom lim ñu defal, bu ñu ko doon fayeeku problème lay doon pour ñu fay ko. Xoolal ci garab rek, garab nga xam ne Yàlla moom tóor tóoram benn wëtte la naan mbokkax mu génn. Nit ki jël forteg dajale ko ba mu ko dajale, yóbbu ko ci machine, def ko mélange, def ko ci ay usine, def ci ay matériel, ñu génnee ko, tiire ko, mu doon ay tissu. Ñu ne bi mooy jesneer, bi mooy nangam, bi mooy nangam, broderie nangam, ak lépp ci wëtteel la. Waaw, kon Yàlla moom lim ñu defal ci xéewal kenn mënu koo natable. Moo tax Alquran wax ni wa in taadu nicmatallahi la taxsuha. Ay bis boo sobee naan maa ngi toog di jéem a lim xar baaxu suñu borom ak mbaaxam, nee na mën nga tàmbale de, mën nga tàmbale mais mënoo ko àggale. Ndax Yàlla am na xéewal yoo xam ne daf na ko defal ci biir géej, te xéewal yooyu dañ koy dégg rek, mësuñu koo gis. Am na ci yoo xam ni mësuñu koo dégg, mësuñu koo gis. Waaw, loolu suñu borom defal nañu ko. Mu wax nag iza samaau infatarat wa iza alkawaakibu intasarat wa iza albihaaru fujjirat wa iza alqubuuru buxsirat alimat nafsun ma qaddamat wa aqarat yaa ayyuha al insaan maa garraka bi rabbika al karim. Suñu boroom nee na suratul infitaar ak suratul inshiqaax bokkul, déedéet. Waaye lafziyan bi mën na ñëw dikk yam nga ne rot mooy daanu, mais mahnawiyan bi bokkuñu, façon daanu yi bokkul. Infitaar saa yokku déggi rek mooy loo xam ni ba mu daanoo dafa tasaaroo. Inshiqaax nag mooy loo xam ne bis bu daanoo du tasaaroo, mais dafay xar. Soo ko bëggee comprendre, bay daado boo yoree leket say loxo, leket boo ko yëree sa loxo ngay dox ba si yàgg mu daanu, ñaara mën a am: mu tojotoo wala mu xar. Mais leket bi bu xasee ba tojotoo mënutoo ko defar. Waaye leket bi bu fekkee dafa xar, mooy waral gis ne ñun ñëpp leket yoo xam ne da ngay dem ñu ñawaatal ko. Xam nga ndax comprendre ngeen?
Kon infitaar mooy isa samaaw, ndem asamaan sa, infatarat, tasaaqat, dafa rot bu pare nag daa ji tojotoo nag. Bokkul ak li nga xam ne dafa daanu xar nga dem daal di koy defaraat, comme ni ma ko misaalee ci leket bi. Wa isal kawaakibu, def naa démb nee naa leen biddiw yi bi mu lay wax ci guddi gi, bi mu lay wax ci jant bi, buñ ko muree, nee naa la keroog ngay gis tawu ay biddiw. Nee na da ngay jékki saag rek biddiw na rus daal di tasaaroo. Xoolal moom la la leeral fii, mu ne wa isal kawaakibu, ndem biddiw yi jóge na ci kaw asamaan wadd ci suuf, waaye intasarat, mu tasaaroo nag ne meles, ndax dafay delluwaat moom ci bind ba. Wa isal bihaaru, ndéem géej yépp, fujjirat, taaleef nañ ko. Def naa démb wax nañ ko, tey Alxuraan feddaliwaat na ko. Waaye nag li yéeme mooy wa isal qubuuru, ndéem bàmmeel ya, bu'sirat, gokkeef na lépp loo xam ne muy nekkoon ci biiram. Aaya bi soo ko bëggee dégg mooy uxrijat, bu'sirat mooy uxrijat, génnee nañu lu nekkoon ci biir bàmmeel doomu aadama yeeg ñoom seen. Boo ko bëggee comprendre da ngay dem ci suratul Zulzila. Waaw, wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala insaanu maa laha. Waaw, wa axrajatil ardu asqaalaha, maanaam suuf lañ ko yenoon te mu dis lool mooy doomu aadama. Doomu aadama suuf nee na dinaa xar xotteeku nga dugg sama biir, waaye ba nga duggee sama biir man sama jëm bopp tiit naa. Moo tax suuf ñoom dañu tiit. Xanaa xamoo ni boo di nit ku baax ñu lay suul, waa ji buy gas suuf ci boppam xam ne kii ñëw kookee ku Yàlla gërëm la ak ku ñuy mat na bàyyi xel. Moo tax góor goo xam ne da nga xëy war a sangu set, amal fulla, am jom, am kers, am ngor, sangul set bu pare doog a jël sa tànk yi di dox ci kaw suuf si. Ndax dox boo ci dox te amoo lenn ngant, te damaa wax ni maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wàccee ci loolu. Waaw, boo gisee way ba tiim, tiim, boo gisee ñun tiim, léeg-léeg ñu ne laayeen du tiim, dégg-dégg la laaj. Laayeen du tiim, dégg-dégg lay laaj. Waaw, ma ne ku ne damaa bëgg tiim ndax robinet bi daa tëj te yow géej gaa ngi nii, looy tiime? Ah, nan ngay dëkkee cekken bi naan waxtu julli nodd nañu waaye aw ma ndox, damaa bëgg a toog tiim te géej gaa ngi nii? Lay jeex na de. Am na yoo xam ne doy na waar de. Waaw, li ngay tiim nag jàpp ko moo gën a wóor, moo tax mën a jàpp leen li ngay tiim. Ma ne la bu fekkente ni dañ fee teg benn 100 000 francs, waaw, ñu ne mi ngi noonu, ku ko mën a jëriñoo na nga ko jëriñoo. Waaw, man ma ñëw ba tiim di tiim di tiim rek, sëñ Birane mii ñëw tiimul, waaye moom daa ñëw jàpp jël. Ah, man daal fa laa mën a yem. Junj doy na borom xel. Waaw, xanaa boo paree ne ko saa boo mu mënee may dara pour wàllu ndogu mu may la ca, waaye bu dul loolu bul génn naan sa waay daal dafa gàtt xel. Waaw, parce que maa ko fa jiitu. Ñu ne waaw, yow yaa ko fa jiitu. Ñu ne waaw, waaw, maa ko fa jiitu pare moom mu ñëw rek jël ko. Ñu ne la yow kat yaa amul fulla, parce que yow mu ngi noonu, xéewal baa ngi nii, nga ñëw di ko tiim rek di ko xool, di tourner, di tourner, di tourner, moom du la wax dara, daa ñëw rek daa di koy jël jàpp yóbbu. Moo tax ab laayeen te gis nga scientifiquement xoolal maam Limaam alayhi salaatu wasalaam, xoolal moom fu mu feeñ yëpp, fu mu feeñ yëpp. Wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuuran. Cambérène mu ne géej gaa ngi noonu, Yoof géej gaa ngi nii, xoolal fële xunta ba géej gaa ngi noonu, nga dem Ningala dex baa ngi nii, nga dem Malika dex baa ngi nii. Moom fu mu nekk ak njabootam rek jël na leen ñoom ak Ndox bi ñu dendee moo tax Laayeen dafa war a civilisé, dafa war a set. Waaw, jullit sax da ko war, waaye rawatina nag yow ba nga nekkee ci ahlu Laayeen. Waaw, ku la seen ngay ñëw, sa xar kanam dafa war a naññ leer ngir turu Yàlla, ngir sell la. Bañ rek ñu tilim, bañ rek ñu tilim moo tax mu jël ñu dend lañu ak ndox ji. Waaye it keroog yawmal qiyaam, alimat, xam na, nafsun, bakken bu nekk di nga xam, maa ci lépp loo xam ne xaddama da nga ko jiitaloon, wa aqarat, ak loo xam ne yéexe nga ko. Maanaam foofu suñu Borom day may doomu aadama bi day xam bu baax la mu jiitaloon lépp, dana ko xam. Bu amee lu ko ciy umpa, dossier yi bis bu naawee mooy téere yi bu dem seen borom. Ku nekk boo yoree sa téere xam nga li nga def ci lu baax ak lu bon. Mu ne nag yaa ayyuhal insaan, ee yow doomu aadama bi. Fi nag waxul yaa ayyuhal muminun de, yaa ayyuhal insaan. Lii dafa concerné kuy jullit ak ku dul jullit. Il faut loolu ñu koy bàyyi xel. Waaw, fii ñëpp suñu borom baat bi jami an la, da ko généraliser. Kuy nit rek Yàlla wax na ak yow fii, kuy jullit Yàlla wax na ak yow fii, ak tarixa boo nekk, ak suñu mbokku chrétien yi, ak li nga xam ne mooy juif yi, ak ñi nga xam ne mooy athée. Athée moo ko xam ne gëmul Yàlla, ñëpp la waxal fii. Maa xarraka, ana lan moo la wor ak lan moo la nax, bi rabbika, ci sa borom, alkarimi, ku tedd ki. Ba nga xamal ni doomu aadama yépp Yàlla ci boppam moo leen sàkk. Mu ne ki ma lay wax boo ko xamul, allazi mooy Yàlla ji nga xam ne xalaxaka, moo la bind, fa sawaaka, mu yemale la, fa adalaka, mu maanul la, maanaam teg la ci équilibré boo xam ne bu baax. Mooy waral nit mën na dox di daw di tourner te vent bi nga xam ne mooy vent bi ànd ak moom du ko mën a lajjal. Mu ne fi ay suuratin, ci ban melokaan boo xam ne maa ba nga xam ne saa rab saa nam na ca rabbaka sa borom rakkabak, mu daal si créer, mu daal si composé. Yàlla fii daf la bëgg a jàngal ni doomu aadama yi suñu borom nee na maa leen jël ci formule bii, waaye am na yeneen mbindeef yoo xam ne suñu borom nee na sàq na leen ci beneen anam boo xam ne bokkul ak yow anam bi ma la bindee. Ndax jinni ak nañ ko bindee, waaye rabu àll yi ak nañ ko bindee, fas ak nañ ko bindee, ak yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne sax nekkul yii, waaye ñu ngi dox ci kaw suuf si. Picc yaa ngi fi, xoolal picc yi. Te Alxuraan nee na lii ngay jékk ba si yàgga di gis benn société ci télé yi woo waa Lou'Bess TV ne leen dañoo bëggoon def grève, doxu ñaxtu, sol li nga xam ne mooy suñu morceau yu xonk. Yàlla nee na yéen doomu aadama yi, su ngeen dajale woon yéen ne Yàlla daal dañoo bëgg a xam ne tey dañuy grève, tey diggante 5 heures ak 6 heures, une heure de temps, dinañ waxtaan ñun ñëpp, amul kenn koo xam ne dina jël kurusam wala toog jaamu la ci wala sàbbal la ca. Yàlla nee na bu leen neex yéen arrêté leen ko, mais xam nga leen ni wa tayru wa saafaati yusabbixna bi hamdi rabbihim walakin laa tasma'u tasbiqahum. Nee na picc yi ak ñanaaw yi, picc yi ak ñanaaw yi, ñoom ñëpp dañuy sàbbal seen borom, waaye amaana yéen mënoo leen ko dégg. Bu ko defee ñun nag ñu daal di revenir à l'histoire. Ana picc ba ci jamonoy Maam Mandione, ah nga xam ne keroog soo demee ci mag ñi ci téere yi, nee na bi mu faatoo dañ ko doon rob comme ni ñu robee li nga xam ni mooy ni ñuy robee aji ki dund fii ci xabru bii fële ca Yoof, foofu lañ ko dugal, di ko téye yóbbu, mag ñi sikkar mel ni ku yóbbu nit. Loolu picc la, es am na leneen lu si rax. Loolu du picc kese de, picc rek ah taxoon mag ñi dajaloo baatu laa ilaaha illallaah bi jib si kaw, ñuy dugal ñuy sikkar ba ñu teer. Ah bàyyi daara, bu dee picc kese la, yaakaar naa ni picc yi ngis ci dëkk bi bari na de, waaye picc rek mu tax mag ñu jug di ko sikkaral laa ilaha illallah, Te picc boobu dugal nañ ko ci peggu koo xam ne man mi toog ak ñun ñuy toog ñëpp, est-ce que loolu dinañ ko am? Est-ce que ñun dinañ ko am? Wóorul, xamuñ ndax dañ ko am wala déet. Ndax wax dëgg Yàlla, fa ñu jëm tiitaay ba doy na waar. Kon nag sang bu tedd bi bu tëddee nii ñu suul ko fii, yow ñu jël la teg la ci wetam, sa xel war naa dal. Waaye moom picc ba am na fu mu nekk ci wetam, te ñun ñii xamuñu ndax fan nañu mujj, ndax kenn xamul. Waaw, parce que Alxuraan nee na suuf sa ngay génnee àdduna xamoo ko, xamoo ko de. Kenn mënu ko ndax man suba fii laa jëm. Am na nag ñu ko Yàlla may ci mag ñi fi nekkoon fii ci dëkk bi. Moo tax ñun ndaw ñi dañu góorgóorlu, mag ñi liñ ñu jox bàyyi ko fi, jaar ko ci sanga bi ñu téye ci. Parce que mag ñi fii am na mag ñoo xam ne avant ñuy génn àdduna woo nañ seen njaboot ne leen bis sàngam, heure sàngam damay dem, bis sàngam damay dem. Am na ñoo xam ne jël nañ seeni taaw ànd ak ñoom ba ci armeelu Cambérène bii, ne leen waajale ma, xam naa ne place bii su ma génn àdduna fii ngeen, fii ngay may nàngam, joxe seen dénkaane ci lépp. Waaye mag ñooñu mooy ñi nga xam ni dañ doon sàmmantam bis bi, xam ni day ñëw góor-góorlu di jaamu Yàlla di sellal. Waaye ku baax ki maam Seydina Isaaru Illaahi itam daana ko def. Loolu lii may wax, suñu waajur bu tedd, suñu maam ju baax Baye Seydi Wàdd, nga xam ni ci téere boo xam ni suñu baay juga da ko tuddee siira Seydina Limaam sallallahu wa Isa Ibnu Maryam. Ma toog mu nettali ma ko, ma toog yër ko, olofal la ko def. Boobu fii am na góor gi Libaas Ka, suñu mbokku pël la woon, nekkoon ci tundu dëkk bi, waaye nekkoon mag lool. Bis comme àjjuma bii rek, sang bi jiite mag ñi, sëlmal, génn ci tundu jàkk ji, nee na ñu saag rek ci mboolo bi ne rek mu seen góor gi Libaas Ka ak ni mu magale ndeysaan ak bant ba di yor nànk di dem. No waaw, moom Libaas ma ngi ci àdduna ba léegi, te moom moromam yaa ngi fee di féexlu ji. Ah waaw, loolu ëpp na di. Góor gi bàyyi Seydi Wàdd mii la am lu ma ko bindal, yëkkati jox ko ko, ne ko demal jàngal ko ko, bis bu ko mokkale rek mën a fekk gaa yi nag. Xam nga maam Sidi borom sañ-sañ la, kooku borom sañ-sañ la. Yal na Yàlla barkeel. Ah, man it wax dëgg Yàlla, wallahi azim, ak bis bii ak waxtu bii may toog, lu ma ko mës a fàtte. Keroog bi ma ñëwee ba fekk seet si ko fii, ndax man comme dama ko liir ci daara ji, liir liir pour firndeel li may wax. Xam-xam bi nga xam ne Yàlla may na ko fii, tubaarkàlla, waaye lu wér ci li ma liir, te loolu maam la ci man te njabootu ji ma gën a jege, insha Allahu taala, ku ko déggit doo ko mën a dindi. Bokk na ci métier wàllu tailleur, wàllu tailleur doon na ci yëngu. Waaw waaw, bu dee mag ñi fi nekk te xamoon ko it, loolu bokk na ci métier boo xam ne Yàlla mayoon na ko lool moom. Te loolu góor gi lu mu bind la, te daawul géej di jëflanteeg moom ci dundam. Ah, seedee ngi ni, càngaay moo ko daan ñëw, seedee ngi ni, te man mosuma fekkee loolu. Mu ne ko ah, waxal ma déglu. Góor gi répété, mu dem ba góor gi mokkal ko. Léegi nag maam Seydi daal koy oolu ne ko waaw Seydi, li ma la waxoon dee ko jàngal sa waajur diw, fu mu ci toll? Mu ne ko mokkal na ko kay, mokkal na ko de. Maam Seydi ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Mu ne ko nee ko moom na ma seet si. Góor gi nag bàyyi Libaas daal di koy seeti. Bi mu ko seetee mu ne ko waaw, maa yebaloon ndaw si mu ñëw foofu di la ko jàngal, baa teewlu nga ko? Mu ne ko waa xale bi de doon ñëw moom tax alhamdulilah. Mu ne ko waxal ma déglu. Góor gi wax mu kon maam Seydi xam na ni góor gi mokkal na, mu teg ko ne kon mu ngi koy waajal. Ba mu ko teewloo rek yàggatu fi. Léegi nag xam nga liy problème bi, man sama problème moo doon lim ko doon jàngal loolu, comme gisuma ko ci téere bi, paa bi bind ko, lan la? Ma ñëw fii seet si ko, Ma nettali ko histoire bi, yor téere bi nii, wax bu pare. Waaw, mun ma loolu day saa bàyyi bàyyi njuga maa toog wax mu bind ko. Munuma man sama baay sëy naa bi ma ko waxee ne ko góor gi mokkal na ko ba góor gi dem wax ko mu leer. Nee na da ko oo ba mu ñëw, nee na mu jël loxoom bu tedd bi tekk ci boppam alayhi salaatu wasalaam, ne ko Seydi fàttel, Seydi fàttel, Seydi fàttel. Nee na bu mu jógee xamatul ndax baala tàmbale wala xaawul, xamatu ko. Mu ne ma nag yow ko sob nga, ndax boobu doyal na fii, boobu fii. Mu ne ma maa ngi nii toog doyal naa fi sëkk, bu ma ko jàppoon, bu ma ko jàppaatoon ba heure bi maa koy waxal sama bopp dem barkeelu ji. Loolu ah kon Yàlla na Yàlla barkeel. Suñu borom nee na wa inna aleykum, wékk naa seen kaw la xaafisiina, ñoo xam ni dal leen ottu. Ñooñu ñooy ñan? Kiraaman, kiraaman ñu tedd nañu, waaye kaatibiina way bindakat nañu. Ñoom ñaar ñooñu nag ya'lamuna xam nañu maa lépp loo xam ni taf'aluna yéeneen koy def. Waaw, fii nag sang bi daal di koy wax ci xutba bi, wa kaatibal amali, bindkat yi nga xam ne ñooy jëf yi, wal xawli ak wax yi, ñoom laa yaxfulaani, nekkuñu ñaar ñoo xam ne dañuy sàggane ci seen biir saa atan heure wala saasatan wala li nga xam ne mooy pepp. Moo tax suñu borom mu wax ni ëllëg inal abraara, naka gaa ñi nga xam ne ñun góorgóor si àdduna nekk ci catégorie gaa ñu baax ñi, ñoom la fi naimin, suñu borom nee na danaa leen tàbbeel ci ay xéewal. Waaye nag wa innal fujaar, kàccoor yi nga xam ni dañoo féttarlu woon ngir gëm Yàlla ak toppale nga xam ni mooy ndiglay suñu borom, la fi jaximin, danaa leen tàbbeel ca fa nga xam ne mooy jahim. Foofu nag yaslawnaha, xal set nañ fa tàbbi. Kañ? Mu ne danañ fa tàbbi de yawma diini, bisum pénc ba. Bu ne bisum pénc rek sa xel dem ci maaliki yawmi diin. Wa maa hum, déet ñoom sax, bi xaa'ibiina, di way fàddu, di way xaarijin, di way génn anha, ca foofu nga xam ni mooy safara sa. Moo tax question dafay laaj foofu, xaalidina fiha abadan bi nga doon jàng, ku fa dugg rek da nga fay sax daa yi man tappet. Ay dugg ak génnaat moom la kufaari oxlu Màkka dañ wax naan moo ñun safara sax c'est pas la peine, nañu def lu ñu neex. Xam nga Yàlla dafa bëri yërmande. Xam naa dama ragal ni bu ñu dugalee safara, bu ñu laqee quelque temps rek après daf ñu daal di bàyyi, ñu daal di dem nag seeti gaa yi. Suñu borom ne leen déedéet, da ngeen yëgul lu xew. Bu la laqee ba nga mel ni dóom dóom, xanaa war ngaa pare. Suñu borom ne déedéet, bu ma la laqee ba nga mel ni dóom, dama lay tëggaat nga beesaat taq lépp delluwaat ba nga xam ne yaa ngi tàmbali di pour nooyi mun a paree gode, da ngay delluwaat ci fii bi ci biir. Wa ma adraka, xamaluma la yow yonent ci alayhi salaam, maa yow mi diin, lan mooy bisum yow mi diini, lan mooy taxawaay pénc ba. Su ma topp nag maa adraka, xamaluma ba tey maa yow mi diini, ana lan mooy bisum pénc ba. Mun a yow ma bis boobu ma lay wax, laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, nee na amul benn bakken boo xam ni dana mënal moroomam dara foofu. Waaw, moo tax ñun day dañuy sant de maam li maam sallallahu alayhi wasallam, tasab bi ñu jox nañuy tasab, julli tasab, wird. Bu ñu jéema nan ay ñun nitu ay démb nañu, gis nga yooyu, ñun ay nitu démb nañu. Tasab bi sax moom daanaka jartu nga koy def, ku la ko fi wax, ku la ko fi wax bul ko ci topp. Xaalis kenn du ci doyal. Wa tuxibbuna maala xubban jamman la alquran wax. Wa tuxibbuna al maala xubban jamman kasiran, nee na alal moom du ngeen dañ yéen seen biir xol di ko gën a bëgg. Waaw, firnde bi xool leen suñu yaay yi, xool leen suñu maam yi, xool leen yéen suñu maam yi. Sa doom day nekk, xoolal ñun suñu yaay yi. Yow da ngay liggéey am ay doom yu góor, da lay jox xaalis de, mais mairie foo ñu teg table. Xoolal li ma la table foo ñu teg ko. Da ngay tabax sa kër air nangam, xoolal na nekk immeuble, mais maire bu màgget bi foo mu am lu mu jaay.
Parce que dafa sax su ñun. Léeg-léeg nga ne ko: mais yaay, xam nga yow, waxal loo bëgg, ñun ñu ngi nii, dinañ la ko defal. Mu ne: waa, baax na de. Xoolal, jox leen ko lu ngeen ko jox dina ko jël de, mais il faut mu jaayantu, il faut que rek. Te gis nga li muy jaay, soo xoolee ay dërëm ak ñaar dërëm yoo xam ni capital ba sax matul 10 000, mais naka jaayantu rek moom. Fet leen loolu rek. Kon fa ñu jëm, ku nekk sa mbirum bopp doy na la. Moo tax moom dafa wàcc ak ñun Alxuraan ba mu ndax naan: ittaba'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduna. Boo gisee Maam Limaamu ne alayhi salaatu salaam, ñëw leen ci wooteeb Yàlla bi, lu ngeen am nag jël leen, waaye lu ma am man ak yéen nañ ko bokk. Keroog la wàcc ak ñun nag. Wal amru bisum yowmal qiyaam mooy mbir bi nga xam ne mooy xew ci bis ba ak la cay xew ak atte yi ak digle ba ak jéggub siraat ak dugub àjjana ak mbugalu gaay ñi nga xam ne dañoo weddi ak ñi nga xam ne dañuy nekk la araaf ak ñi nga xam ne dañ fay nekk di poñanteeg seeni waajur ak lépp. Yawma izin, ci bis boobu, lillahi, ñeel na Yàlla. Saar bi foofu la jeexee. Suratul Mutaffifin mooy saar bi nga xam ne actuellement dafa xaw a compliqué, waaye dinañ ci indi saraa bu am solo pour ñuy def tafasir, ñu bàyyi xel ak nattale bi. Suñu boroom dafa wax ni: waylun, kuurub mbugal, lil mutaffifiina, ñeel na gaa ñi nga xam ni dañu ŋoobu. Suñu bàyyi daaw da baa dégg nga baat bi, ŋoobu. Yow dangaa nay ba ŋoobu. Wolof da koy faral di wax. Xam nga nit ki danay nay, am na koo xam ne dafa nay, am na koo xam ne daa nay ba pare bokk si dafa ŋoobu. Mooy koo xam ne bu lay jox dara, en général am na lum ci rocc, wala bu lay defal dara nga foog ne ak mbaax la, fekk am na leneen luy dolleeku ci moom. Mais nag ñi daan def tafsir ñëpp dañ ko jëloon aay bi jox ko commerçant yi. Ku la koy jàngal, xam nga lu mu lay wax? Comme borom bitig bi day jël balance. Xam nga balance yi mooy peesukaay yi. Xam nga am na ay poids yu ñu siy teg. Léegi nag ñoom bu ñu demee jënd ko pare, ci suuf am na benn mbir boo xam ne buñ ko wàccee, loolu lay jaay du mat. Waaye suñu maam njëkk yi ak suñu baay njëkk yi, ñoom seen jamono boobu peesukaay moo fi gënoon am doole ca marché ya, ca dugub ak ceeb, looloo fi ëppoon. Léegi nan ngay defee xiyaas ci jamono ji? Lii xam nga noo defee xiyaas actuellement? Gis nga, da nga koy xool ci suñu téléphone yi, téléphone yi. Léeg-léeg nga jëkk ba si yàgg gis benn message, message boo xam ni waa kër ga nga xam ne ñoo ko géré, ñoom dañ naan lan: weer bu jot dinaa lekk ci yow 100 francs, waaye bu la neexul nga wax. Gis nga, soo jugul dugg ci foofu jees nangam nangam dindi ko, ñoom ñi ngi dañuy lekk lu yàgg de, bàyyi la message bi. Xam nga lu muy firnde? Dama yaakaar balaa nga lekk alalu nit, da nga ko war a laaj bu pare, parce que xel nanguwul nga may lekk te naan bu la neexul mën nga ne bokkutoo. Foo kay balaa nit yi ci bokk day wax bokk naa pare. Xaw ma ndax yéen a ngi may déglu. Gis nga suñu téléphone yi, seetlu yow mi jënd crédit, da ngay jékki bi sax sa crédit daal di wàññeeku, mais te pose la question: mais man affaire bi dafa gaaw. Fekk ñoom fa nga abonné, ñoom dañ lay lekkaale ci suuf te yow doo yëg ni ñu ngi lay lekk. Beneen bi nga xam ne moo gën a facile pour ñëpp daal di koy comprendre, ñu ngi ci weeru koor, demal ci télé yi, ay oustaz nga fay fekk ñu ne: ah, lii de ñu ngi koy def ci télé bi mu suukurum koor, waaye ku ko bëgg wooteel. Waaw, bu fekkente ne mbaax moo la tax a jóg, lan moo tax jëloo 77 waaye da ngaa jël 88, serveur vocal la, yow doo perte. Maanaam damay joxe tuuti, waaye ñoom ñi koy def am nañ lu ëpp loolu, parce que bu dee 88 628 33 66 bu rajo Jàmmalaay FM exemple, léegi ma ne suukar koor gaa ngi nii, teg nañu kaamil, képp ku bëgg boo wootee rek nga daal di jël, amul ay question de, boo wootee rek. Bàyyi daaw da bu duggee di woote, serveur vocal am am na yoo xam ne dañ koy calculer ba mu 400 francs la. Waaw, léegi Sénégal ni mu toll actuellement, ñu naan ci 17 millions d'habitants, léegi ñi woote ñëpp ñaata xaalis moo dugg foofu?
Bu ko defee yéen média boobu daal di koy séddoo ak ña nga xam ne ñoo yor wàllu téléphone, ndax damay bañ publicité. Bu ko defee léegi bu ñu demee ba weer bi dee, ba affaire bi jeex, ñu xaaj ko, ñoom ñooy am ca lee, ñii am ci lii. Gis nga buñ la oowee jël ci Sénégal 10 personnes jox leen, waaye ñoom la ñu gañe nag ëpp na loolu. Xam nga ndax dégg nañ. Suñu borom nee na allazina mooy gaa ñoo xam ne izaktaalu bu ñu demee di peesu pour nit ñi, ala naas nit ñi, yastawfuuna foofu dañ koy matal. Maanaam yow mi nga xam ne yaa jug di créer loolu, soo demee waxtaan kër gi nga xam ne ñooy dox loolu, ñoom ñoo ŋànk loolu, ñoom dañ naan la carrément lii ngay am. Xam nga yow xam nga li ngay am bu pare, waaye yow boo jugee ne di ko jëflanteeg nit ñi mooy wax ji. Mu ne wa iza kaaluhum, ku leen peesaloo, aw wazanuhum, wala ñu leen nattaloo, yuxsiruuna, dañuy wàññi ci suuf te doo ko yëg. Moo tax Baye Sidi Thiaw mu baax duuf na lool, nee na duufaay ne duufaay boo xam ni bis booy jël sa paaka di dagg di ñam, da ngay njëkk a ñam nag. Léeg-léeg wax dëgg Yàlla borom kër boo xam ni koor gaa ngi nii, ñu ne 5 heures léegi mu jot, soxna si ne la dépense lay xaar, nga jékki ba si yàgg sa téléphone nga xool tik, nga xool message, yow de tànn na la si ñi nga xam ni nangami million bi boo participer rek amaana mën nga ko gañe. Waaw, nga ne ah waaw man de 300 laa dese, nga daal di bës dugg. Bàyyi daadu nga xëy benn bés rek ñu oo la téléphone, yow yaay Baye Daouda, waaw, ah yow de da nga kii woon ci jeu bi, fi mu ne nii 10 millions mi ngi lay xaar te ñàkkoo ko de. Ah attention, jiifatun la, medd la. Waaw léegi nga toog 10 millions mi ngi lay xaar te yow seen kër googu nga dëkk ñi nga dindil ñëpp yëkkati nañ étage te yow yëkkatee woo. Waaw nga bëgg a bàyyi 10 millions yooyu di calculer su ma ko jëlul ñii ñu ngi jug xalaat mën naa si am projet, am ci oto, takk ci soxna, nangam nangam, xalaat ba teg. Léegi foofu lan moo lay dimbali ba alal jooju doo dem jëli ko? Xam nga ban atte la? Mooy atte ñun ñi fi toog ñu def suñu tafsir Alxuraan bu pare, am ko génn fii ci tali bi for benn pochette, pochette bi ba nga ko tijjee daana 50 millions mi ngi ci biir, kenn yëgul. Nga xool gauche xool droite téye ko, nga doxantu ba géej tijji muy ay billet 10 000 10 000 10 000 10 000 yu bees tàkk. Loolu def naa ni ndawul de, waaye am nga problème bi ngay xool 10 000 di ko xool di ko xool ba si yàgg Baye Daouda mu am numéro téléphone ak turu waa ji ci biir. Xam nga la mooy sa problème? Foofu nga amee problème, sa conscience dootul tranquille. Waaw léegi numéro bii ndax dama war a woote laajte ndax moom moo moom xaalis bi pour ma delloo ko, waaw wala déet. Mooy misaalu yi xew tey si jamono Orange Money. Am na koo xam ni am na ku muy envoyé xaalis, nga jëkk ba si yàgga sa portable sonné, nga gis ñaata 250 000. Ndekete waa ji yéen ñaare bokk numéro, waaye am na benn chiffre boo xam ne kooku fa la juume. Léegi ban ngor nga war a am yow pour oowaa jooju pour delloo ko xaalisam? Te fekk it yaa ngi ko bëgg delloo, waaye courant baa nga taxaw te suba dañ leen war a couper. Gis nga affaire yi, gëm Yàlla ku ko bëgg a wékk ci jàppuk julli baax na de, waaye yii ma la wax it yii dara gën koo kawe. Doy waar yii moom foofu nga ragal, gis nga ragal Yàlla nag foofu lay tàmbale. Yooyu muy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Yii ma la wax nii, gëm Yàlla ak ragal Yàlla dëgg fii lay tàmbale. Ndax ba nga ko jëlee ba dugal ko sa néeg, xool xaalis bi nga ak xaalis jamono ji ni mu doy waare, nga war a jël 50 millions na da nga baax. Te it am na ñoo xam ni da ngay dem ba si ñoom ne leen 50 millions yi mi ngi nii, xam nga la oh merci hein, vraiment tu es très gentil hein, merci merci. Bu ko defee boo wàññeeku ñetti pas, ñii moom jooy rek moo leen daan des, parce que yaa ngi naan waa ji xanaa li ma def nii sax même bu fekkee wax dëgg Yàlla dana xaw a ngi nangam ak nangam. Te foofu waroo fa séntu lu muy jul di la ko jox, parce que la ngay def da nga ko def lillahi te Yàlla rek tax, te def te Yàlla rek tax ci jamono jii yombul. Kon loolu mooy natt yi nga xam ne moo nekk ci saar bi. Alaa dama ne Yow mi nga xam ne yaa far xaalis boobu, yow mi nga xam ne si wàllu jeu yaa ngi ci tàbbi, alaa dama ne yazunnu ulaayka annahum mab'usuna, xanaa ñoom dañu xamul, amul kóolute ni ulaayka naka ñoom annahum lu mu yàgg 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 lu mu mënti doon ñoom mab'usuna way dekkil nañu li yawmin ci bis azimin bu màgg. Ñu ne ko ban bis la? Mu ne yow ma bis boobu yaqumu dana taxaw annaasu nit ñëpp li rabbil alamina ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef. Kalaa jaajul inna kitaabal fujaar, dossier gaa ñi nga xam ne ay kàccoor nañu woon ci àdduna, la fii sijjiinin, ñu ngi safara bi nga xam ne mooy safara sijjiin. Sijjiin nag bu fekkee da nga ko bëgg a xam, Ibnu Abbas nee na gaa ñi nga xam ne ay kàccoor nañu, bu ñu demee ba génn àdduna, xam ngeen ruu ku génn àdduna da ngay daal di jël sa bët daal di ko yéegal ci kaw. Xam nga lu tax? Ndax ruu ba mooy dem. Loolu lañ ko waxoon bi paase. Attention, ku génn àdduna sa bët da nga koy jël ci kaw, parce que ruu bi suy dem dafa war dem biir asamaan tàbbi. Fii nag leçon tey bi xam nga li mu lay jàng ci tafsir bi mooy ndekete maanaam dëgg la, nit ki mën naa génn àdduna bëtam jëllu mu gis ruu bi dem, mais ruu boobu su demee ba ci biir asamaan war a tàbbi, am na ñoo xam ne du dugg, day wàccaat. Moom la lay leeral ci aaya bi. Mu ne inna kitaabal fujaari la fii sijjiinin. Mu ne Ibn Abbas nee na yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni inna ruuxal faajir yas'adu biha ila sama. Nee na ruu gaa yi kàccoor ñi, ruu bi bu commencé dem ci asamaan, fa tahba samaahu an taqabbalaha summa yahbita biha ila al ardi. Nee na bu bëggee dugg asamaan, asamaan day lank bañ nag ruu bi du tàbb ci man ndax kii kat baaxul. Ñu daal di koy wàcce waat moom ruu. Buñ ko wàccee fan nañ koy wàccee? Ci suuf. Fa tahba an taqabbalaha fa tadxulu taxta sab'in ardina. Nee na buñ koy dugal ci suufu première bii day lànk bañ, waaye dafay weesu première dem ba si juróom-ñaareelu suuf, foofu lañ koy dëxëñ. Foofu nag yantaha biha ila sijjiin. Baatu sijjiin dafa mel ni kaso la. Baat bi li muy tekk mooy kaso. Dafa am foo xam ni juróom-ñaareelu suuf après benn kaso la boo xam ni ruugaa ñu bon ñëpp foofee nañ koy tënk, dëxëñ lañ fa. Waaw, lu am solo. Wa ma adraaka, dama laa xamulul maa sijjinu sijjiin. Kitaabun, ñu ne ah téere la boo xam ni dafay numéroté, marquumun day numéroté. Ñi nga xam ne mooy ruu yooyu ñu dugal leen foofu daal di jël kastere. Soo ko bëggee xam da ngay dem prison. Prisonnier boo gis xam na chambre tel, waaye prisonnier boo gis ginnaaw chambre ba am na matricule boo xam ne mooy nekk ci man ci moom, nga xam ne boo duggee moom na lay photo nga xam sa matricule. Misaal boobu lañ la bëgg a wax. Kitaabun marquumun, maanaam ñoom kenn si ñoom ruuya dañ koy jël, xam nañ kaso bi fii la mooy sijjiin, waaye du yem ca loolu. Ruu bu nekk da am matricule, loolu la bëgg a wax. Waylun, kuuru mbugal ñeen na lil mukazzibina, ñi nga xam ne dañoo weddi ci lan? Ci yawma isin, ci bisu pénc ba. Am na kay, am na ñu ko weddi, waaye ña ko weddi dañu am kuuru mbugal. Alladina mooy gaa ñi nga xam ne yukazibuna, ñoom de ñu ngi weddi rek bi yawmi diin, ci bisum pénc, naan am nag amul. Waaye bis boobu de wa maa yukazibu, dee su ko weddi bihi ci loolu, illa kullu muxtadin, ci képp koo xam ne day jalgati ci àdduna rek, waaye asimin di yëfu bàkkaar. Ñoom nag la leen gën a sonal ñi nga xam ni ña jamantoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy almusrikuna yi doon bokkaale suñu borom. Ñoom isa tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Isa tutla, saa yuy jànge fee, alayhi ci ñoom, ayatuna suñuy aaya muy alquran bii, xaala dañuy wax naan li daal asatirul awwalin, waxu mag njëkk yi la. Waaye nee na déedéet, kallaa jàjjul de, ball fi nekk raana yaani alaba noot na ala qulubihim seen biir xol yi maakaanu lépp lu ñu nekkoon yaksibuuna daan ko jëf. Soo ko bëggee dégg, yonent nee na isa inna al mu'mina iza uzniba kaanat naktatan sawda fi qalbihi. Jullit heure fu defee bàkkaar day am benn toq toq buñ jël fekk biir xolam daal di ko fay kose. Loolu nag soo sàgganee Ba mu dem a dem a dem a dem a dem ba gën a bëri ci yow, mooy ñi nga xam ni kersa dañ na ci ñoom. Xanaa xamoon ni boo duggee ci xabru gaa ñi baax ñi, moo xam bu laayeen, bu tijaan, bu xaadir, bu ñeseen, wala nga dugg ci jàkk wala péyu Yàlla yi wala géewu Yàlla fu ñu sikkare, nga toog fa ba jug te yëgoo dara, yëgoo dara, mooy toq toq yu ñuul dafa mujje fees ci sa xol. Mooy waral am na ñoo xam ni dañuy toog place bi ñuy sikkare ba jug dem, yëguñu dara. Léegi nag kooku yëgul dara am na problème, ndax ala bi zikrillahi tatma'innu qulubu allazina amanu wa amilu salihatin. Bu dee tur Yàlla mooy nooyal, gën a xirtal nit ki, gën a ragalloo nit ki yoon bi. Bu fekkee kooku toog na ci géewu Yàlla wala mu dugg ci jàkk wala xabru gaa ñi baax ñi ba génn fa yëgul dara, ah, kooku na tiit ci boppam, kooku na tiit ci boppam. Kooku nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo texee di, maanaam fa siiw ñu texe. Xool leen ko ci yenn xew-xew bu amee Yoof, seetlu ngeen ko guddi gi, xoolal xabru bi nu mu jegee géej gi, waaye bu guddi gi bu ñu ñi duggee, boo fa duggee da ngay am benn tànga tànga tàngoor bu doy waar, te teguñu fa cuuraay. Jàngit la, waaw, jàngit bu rëy la. Moo tax turu Yàlla di ko tudd, surtout ma laa ilaha illallah di ko bëril, ak salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salli, ak istighfar, astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa alxayu alxayum. Ñun nag waa kër Maam Limaamu ña waxoon wala xayum xayum di si indi ak nangam nangam, déet, nañu teey. Waaw, lu tax am na ñoo xam ni dañuy wax ni ñun axlu laay wala xayum xayum yi dafa def erreur. Déedéet, kooku laa mu tawkit la. Laa maa ngi feddli man Yàlla ni alxayu maay kiy dundal, alxayumu maa ngi ci taxaw sama bopp, soxla ma ndimbal, maay joxe ndimbal. Sox mo kooku nag soo demee ci maam Babacar di doom ci Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee laam bi, ne neen laam boobu ko bëgg a comprendre da ngay dem suuratul An'aam, wa huwa moom Yàlla yut imu mooy lexalaate, wala yut amu moom kenn du ko lexal moom Yàlla. Maam Babacar moom noonu la koy indee woon ci mag ñi, mag ñi daal di koy bind. Kallaa jàjjul, innahum naka ñoom yawma isin buñ taxee yawmal qiyaam la mahjubuuna, ñoom ñiy weddi woon lii dafay am barrage xijaab bu nekk seen diggante ñoom ak seen borom, duñ ko séen sax. Su ma topp nag ñoom, su ma innahum topp ñoom la saalul jaqiim, dañ leen wax lan moo waral yow ñu tëj la. Ndax fii ñu toog di tafsir kay, waaw, tafsir bi ñu def, bu ñu jékkoon ba si yàgg auto police taxaw fii, dañu yow miy def tafsir ak yéen ñi leen di déglu ñëpp yéeg leen ci oto bi, daal di ñu gam-gami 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 ñu yéeg. Waaw, xanaa bu ñuy dem dañu tëj ñun ñi luñ koy njëkk laaj ñun lan lañ def? Ah, tafsir nañu def, ñu taxaw fii yëpp ñu ñun ñëpp ñu dem tiimal ñu ay nàngam te ku kii dinaa la tiire, ñu ànd ak ñoom ba police, ñu tijji giri bi nañu dugg leen. Xanaa ñoom sax ci këyit yi war nañ wax ñii crime bii nañ def am déet. Gis nga chaque fois boo nekkul ci yoon ni la yóbboo police, bàyyi daal di tijji dugal la, daa di noti kii kat dañ ko tëj parce que kii kat dafa rey wala dafa sàcc wala dafa nangam ak nangam. Gis nga noonu ñu koy bindee noonu, article boobu mooy daw fële. Ñoom buñ la jëlee rek, moo tax Yàlla du tooñ ji benn jaam. Malaaka yi buñ la jëlee ba dugal la fi nga xam ne mooy biir safara la jahim, duñu yem ci dugal la, dan na lan ah fii yaa fi dugg de, xam nga lu waral loolu? Nga ne déedéet. Ñoom ñu ne su ma topp yuqaalu, dana leen wax ñoom malaaka yi, haza allazi, lii kat lu tax ñu def leen lii, lii mooy li nga xam ni kuntum nekkoon ngeen bii ca àdduna tukazibuna daan ko weddi. Mbir baa nekk nii, bu ngeen jaaroon ci yoon nag du ngeen dugg fii. Waaye nag ginnaaw moom la waxee gaa yooyu fa ñu tàbbi ak li tax ñu tàbbi leen la ñu weddi woon mi alquran ak weddi suñu borom bi nga xam ne moo leen bind sàkk leen amal leen ñu war koo jaamu. Suñu borom nag ginnaaw ba mu waxee ñooñu seen jaar-jaar ak fa ñuy mujje, suñu borom da see teg nag waxal la yow mi nga xam ni yaa góorgóorlu muñ àdduna, moytu àdduna, moytu ay tereem, nekk ci li nga xam ne mooy ak digleem, lan moo lay xaar.
Kallaa jaajul inna kitaabal abraara, dossier gaa ñi nga xam ne doon nañu baax te nekk ñu baax, ñooñu la fi illiyiina, ñu nga ca illiyiina. Waaw, moo tax mag ñi wax nañ ko, illiyiina mooy pay ba ñuy sekk taabal janak maam firdaw si kontaan ñun ñuy bëggee ñaari leer su ngeen yeboo maare. Waaw, loolu dafa am solo. Wa ma adraaka, xamaluma la ba tey maa illiyuna, lan mooy illiyuna? Mu ne foofit kitaabun, téere la boo xam ne marquumun, dañ koo numéroté, yashhaduhu, dana ko seede, almuqarrabuna, ñi jege suñu borom. Inal abraara, naka gaa ñi baax ñi, la fi naimin, ñu ngi ci ay xéewal de, alal la raayki, ñu ngi seen kaw lal ya, yanzuruna, ku nekk di xool sa morom, taarifu, danañu xam ëllëg yawmal qiyaam, fi wujuqim, seen kanam ya, nadrata naim, la nga xam ne mooy naatub xéewal. Loolu neex naa xam. Aaya bii jarul ngay dem ba yawmal qiyaam di ko xam. Baye Daawda, xam nga ni wax dëgg Yàlla, ku jàng am say diplôme te amoo liggéey, sa solin pour nga dem sax coiffeuse ba defaru day xaw a jafe. Ah waaw, bul la embauché chaque fin du mois ñu lay fay benn 4 millions, ko xool veste ya nga daan sol ak après veste ya nga sol du bokk de. Bu la mësaan fekk yii nii xaw a nuux, wax dëgg Yàlla, boo rombaatee gaa yi ne sa waay, ah waaye sa waay temps yi moom, ah sa waay temps yi leer nga, baatu leer na loolu la lay wax. Gis nga ni la koy waxee fii, ñu nekk àjjana noonu ngay xam ne gaa yi kat ah gaa yi leer nañu de. Waaw, waaye boo doxee ba ñu wàccee la foofu it, ba oto ba la joxoon auto service bi, nga xam ne kalandoo yi da nga daan daw boo toogee fii, xam nga ni ku dem marché Gueule Tapée suba teel nga xool Njaga Njaay, gaa yi day sànni defee rang. Léegi sax civilisé nañ, waaye bu njëkk njëkkante lay doon. Nga xam ne da nga yor sa oto bopp, xool jaam Yàlla yooyu ñu bëgg a dawal ngir seen njaboot ci góor ak jigéen, fajar gi ñu njëkkante Njaga Njaay foo jëm Ndakaaru, di liggéey, di daan seen doole, di góorgóorlu, di indi njaboot. Yàlla barkeel la, yow nga yor sa benn 4x4, suba teel nga jóg suuf oo ngay taal, tubaarkàlla, sangu ba set, yor sa jasneer, jël taal sa oto, def sa essence, dugg doon sa clim, taal sa rajo, di toog di déglu, di leen romb nii, bàyyi leen ñoom ñooñu seddaay boobu ñu kot koti. Loolu am na de, xam nga loolu xéewal la. Ok, waaye nag am ko fii deex na loolu, waaye fële nag moo dàq. Lu neex lu ne am na lu ko dàq. Am na koo xam ne loolu muy raj raj loo noonu, liggéeyam bépp lew na te barke. Am na koo xam ne bu ñuy demee fajar, ñoom dañuy toog ba 10 heures doog a dem, am oto bu rafet, sol lu rafet, parfum bu rafet, waaye la ñuy lekk ak la ñuy naan ak seen njaboot dara lewu ci. Yàlla ci Yàlla musal. Mën a yusqaw na, ñii nga xam ne dañ nekk biir àjjana, yusqaw na, dana leen ran nandal, min raqiqin, ci ndox boisson boo xam ni maxtuumun, dañ koo tëj. Waaye nee na boisson boobu xitaamuhoo, saañ bi, ku jënd boisson am na kubéer, mooy kubéer gi. Nee na kubéer gi rek, balaa ngaa tëj yow boisson bi, kubéer gi rek bu la rombee miskun, xeetu misk la neex. Mu ne wa fi zalika, Yàlla ne ci lii kay, lii falyatanaafasi, lay xëccoo, almutanaafisuuna, ñiy xëccoo. Maanaam li mu la bëgg wax mooy ne jéem leen xëccoo ci àdduna lii, jéem leen xëccoo ëllëg ngeen bokk ci gaa yi moo gën wala takaasaru maala dunya boobu. Bàyyi lay lim ñuy tere ci àdduna ak xëccoo àdduna, nee na bàyyi leen xëccoo àdduna bi te xëccoo àllaaxira. Loolu la bëgg wax fii. Wa misaajuhu, la nga xam ne moom nañ ko defee mélange, njaxase ko, mën a min tasnimin, ci ndox bi ñu wax tasnim, muy ndox boo xam ni bu neex moom it. Waaw, marque de boisson la, comme ñu naan boisson Coca-Cola ak Fanta, loolu la fa amee. Suñu borom dafa organiser ay affaire am. Ay nan muy ay bëtu ndox, yashrabu, dana ci naan, bihaa, ci looyu, almuqarrabuuna, ñi nga xam ne jege nañ seen borom. Inna allazina, naka gaa ñi nga xam ni ajramu, dañ doon féttali def ay bakkaar, kaanu, nekkoon nañu ci àdduna, ñi may wax def ko tu bakkaar yi, kaanu, nekkoon nañu ci àdduna ngay wax, yadhakuuna, daan reetaan, man daan saboote, mooy yastaxzi'una, daan saboote, min allazina, ci gaa ñi nga xam ne amanu, dañoo gëmoon. Gaa ñii ba nekkee ci àdduna dañu jàppoon jullit ñi ay dof nañu, ak ñu topp Yàlla ay dof nañu, di leen saboote. Wa iza marro, bu ñu mësaan romba ci àdduna, bihim, ci ñoom, yataxaamazuuna, dañ leen daan saboote, leen piis. Booba xamuñu lay xew.
Yemuñu ci loolu. Wa iza qalabu, bu ñu rombee jullit ñi ñu toog di jàng alxuraan, yor seeni kurus. Moo tax koo romb muy wérde, yor kurus di góorgóorlu, yal sabadoor, boo ko mënul encouragé, bàyyi ko. Waaye xale bu ndaw nga, da nga dooj, da nga waane, toppal kurus bii rek, léegi nga dee. Yooyu nan lay saboote, di la saboote. Même fii àdduna am na ci. Ah, del sol pantalon, del dëngal, del wàccee tuwéy, booy xoolal xale bu ndaw nga, bëgg la gëm loo xam ni ëllëg dum ndam ci yow. Moo tax ndaw ñi fi nekk ci dëkk bi ak ci réew mi di góorgóorlu, jéem a sellal, mag ñi nañu encouragé ñooñu. Waaye dañu gis benn xale buy góorgóorlu ci yoon bi, foo ko fekk muy góorgóorlu, bu demee liggéey pare ñëw na, bu seet buy sellal, encouragé ko. Yow da ngay julli rek, fu la fekk di nga dof de, parce que sa julli boo ko moytul, yooyu nan lay gëmloo. Waaw, julli bi dof loola kat moo gën nga génn jinne. Ah, yal na si Yàlla musal. Wa iza inqalabu, bu ñu mosaan dellu, ila ahlim, seen njaboot, inqalabu, dañuy dellu, faakihiina, yaani fariqiina. Am na ñu koy firi firi, waaye du firi de. Ñoom dañuy dellu daal di kontaan ne bañ leen rombe sax di leen saboote. Wa iza ra'awhum, bu leen gisee, xaalu, ñoom ñu naan, inna haulaay, ñii, la daalu na, dañoo sànku. Wa ma ursiloo, yónni ñu leen, alayhim, ci ñoom, xaafisina, pour ngeen ottu leen. Waaye bis dana ñëw, bis mu ngi ñëw. Mu ne bis boobu, fal yawma, bis ba muy yawmal qiyaam. Bis bi nag, allazina amano minal kufaari yadhakuna, comme ñoom dañoo reetaanoon ci àdduna ak di ñu saboote ci àdduna, ñun bu ñu demee àllaaxira noonu la ñu tax di leen saboote ñoom it. Moo tax mu ne fal yawma allazina amanu, mu ne bis bi nga xam ne mooy bisum pénc, gaa ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñoom it yadhakuuna, danañu fekk di reetaan, minal kufaari, ci yéefar ya. Ba leen reetaan nag, day fekk gaa ñiy reetaanaate ñuy jullit ñi, alal laraa'iki, ñu ngi ci seen kaw lal ya, yanzuruuna, toog di nëgënu ko nag pour gën a tàbbi ak xéewal ya. Suñu borom di laaj nan hal suwibal kuffaaru maa kaanu yafaluna. Waaw, tey ndax ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, ndax man Yàlla jotuma leen jox seen fay la nga xam ne moom lañ weddi woon fa nga xam ne mooy àdduna, ak jëf yi nga xam ni daanañ ko jëf sama diggante man ak ñoom ak seen diggante yéen ak, parce que problème bi ñaar la woon. Bi si jiitu mooy dañu am problème ak Yàlla, mooy weddi Yàlla mi la fa indi, sàq la, amal la te topp ak ndigalam. Waaye beneen bi mooy ñu gëm Yàlla ngeen war leen bàyyi ak seen liberté, déedéet, waaye nga topp leen, di leen saboote, di leen xoqatal, yàlla si Yàlla musal. Loolu mooy saar bi nga xam ni mooy Mutaffifiina, ñu daal koy wàccee foofu, daaneel ko ba insha Allahu taala buñ fi dëkk malaatee altine, jël suratul Inshiqaaq bi nga xam ni bu doy waar la, nga xam ni dalay jàngal rek la ma ca gën a amal solo: yaa ayyuhal insaan innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi. Gis nga coono yi àdduna, xoolal apprenti bi jàng dawal, balaa ki nga xam ni mooy sa patron, balaa mu laa jox direction bi, bàyyi Daawda, ñaata weer, ñaata fan, ñaata at ngay tarbiyu. Amul kuy sonn benn coono ci coono boobu njëriñam di ñëw sa kanam. Mag ñi dañ koy wax, nit loo sonn rek ci kanam nga gis njëriñ bi. Ndax ñun ñii tey mën a toog fii def tafsir bii, la ñu daj ca daara jee, la ñu daj ca daara ja moo ñu indil tey li. Yaa ayyuhal insaan innaka, naka yow, kaadixun, am ngab coono sa diggante ak sa borom. Àdduna bu neex bii ak coono ak poyteefi ak fooy, nga bàyyi loolu yépp di sellal, mu yomb la trop, nga bàyyi. Nga xam ne léegi ku bëgg a bon, jaratul ngay génn sa biir kër, fi nga toog sa portable, booy bon mën ngaa bon. Nga góorgóorlu xeex ak sa bakken, moytu loolu yépp. Gis nga loolu ngay moytu, muy metti ngay moytu, di bañ a def bàkkaar, di bañ a fen, di bañ a jaxase, di bañ a rambaaj, noolu ngay góorgóorlu. Coono jooju suñu boroom nee na fa mulaaqihi, wallahi fay ba danga ko dajek. Alxuraan nekkatul lu ñuy toog di wax aaya di firi dem, waaye nag càmbar lay doon, xool ko suñu dundin, mën ko teg, xalaat ci, xam nan lañuy jaare pour mën a dégg kàddub Yàlla. Yàlla nag ñun duñu mës a dégg kàddum carrément, kenn la ko Yàlla mayoon, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. As tuuti rek luñ ci mën a bàyyi xel di ko taxwil, noonu nañ koy doxalee. Yal na Yàlla barkeel, may ñu gudd fan, wér ak wérle.
Mais ñu xaalis bu bëri te law te barke, ndax Sëriñ Ablaay mu baax ma, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ba itam boobu nga xam ne moom la waxoon ne.